Salaamaaleykum Sénégal, salaamaaleykum àdduna, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaar, di leen jaajëfal, di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen, di ñaan réew mi di Sénégal Yàlla na suñu borom doole jàmm, di ñaan élection yi ñu jógee Yàlla suñu borom def ci jàmm ci réew mi, di ñaanal kilifa diine, kilifa aada yi. Tey nag ñu ñëw seet si koo xamante ni day kenn ci ñun, di kenn ci kër gi, koo xam ne ñaari heure bu réew bi amee ay jafe-jafe rek ndaw ñi dañ naan ma dawal nga seetal ñu Serigne Mara. Moom lañ fas yéene ñëw waxtaanal. Kan la Serigne Mara? Moom Daaru Salaam, moom Cheikh Anta Mbacké, borom Gaawaan, borom dërëm ak ngërëm. Moom lañ fas yéene ñëw waxtaanal. Ah, sëñ bi, dañ lay bàyyi nga nuyoog ñu lay suivre.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi wa salla abada ala allasi bihi lana huda abada, sayyidina Muhammadin wal ali wa sahbihi sawil nawalil wali, wa salliyan xayra salaatin wa salaam ala allasi min doorihi daaru salaam, aska salaatin minhu jàlla bi salaam tutibli tuba ma daaru salaam. Barkeb Cheikhuna Cheikh Ahmadul Xadim, barkeb Maam Cheikh Anta. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ñoo ngi nuyu bokki àdduna, di nuyu bokki Sénégal, di nuyu waa 221 TV People, di leen ziare bu baax a baax, di rafetlu seen émission, di am mbégte ak kontaante ànd ak yéen mboolem loo xam ne njariñ la lu nekk ci ñun, ñu fas yéene koo ànd ak mboolem jaami Yàlla yi ci barkat Cheikhuna Cheikh Ahmadul Xadim.
Nuyoo bi rafet na lool, mais kan mooy Serigne Mara? Ñaan gi daf ko jàng wala daf ko doon wala dafa bokk Daaru Salaam rek moo tax mu xëy di ñaan?
Waaw, jërëjëf sëñ bi. Xam nga nit moom bu ko Yàlla boolee ci askan woo xam ne dañ leen di dénk seen bopp, ñaari bu juddoo ba mat a dem daara, la ñuy lay waajuram njëkk def ci moom rek mooy yóbbu ko ci daara ngir mu wattu li nga xam ne mooy alquranul karim, ci mokkal ko, ci bindu ko, ci beq ko, ci saytu ko, ci mbooleem fànn yi nga xam ne yépp doomi soxna yi war nañ koo jàng. Waaye loola yi du doy, ndax boo ko jàngee wattu ko ba noppi, dana la yóbbu nga jàngi mbooleem fànni xam-xam yi nga xam ne kenn waru koo xamal nit, kenn waru koo defal nit lu dul boppam. Bi ñu Yàlla dimbalee it ñu jaar ci yooyu yëpp, soobu nag jëm ci li nga xam ne moom la ñuy wax du'a silaahul mu'minin, ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ne ñaan mooy ngànnaayu jullit. Ñu fas yéene ñu soobu nag ginnaaw ba ci suñu ay maam nekkee te yaakaaru leen ci, di ñëw di wax aslamtu nafsi ci ñoom, di am seeni njàqare, ñi ñëw ci ñoom njàqare yooyu suñu borom dogal ñu di ko saafara. Tànk yooyu rek lañ topp it ba egsi fii incha allah rabbi, te fas yéene ko bàyyi.
Fi may njëkkee mooy sëñ bi nag da nga engagé wu parce que da nga fekk lu kenn ñemewu la laal.
Waaw.
Nga ñëw sóobu ci engagé wu, def ci ay preuve, dem ba nit ñi di la ko woowee. Muy turu ismullahil azam boobu.
Waaw, ismullahil azam moom ismu tur la, allahu Yàlla moo nga ne ismullah, ismullahil azam mooy tur Yàlla wi nit ki di yor rek. Tur Yàlla yi ñu ngi ko tënk ci 99 ci muy li nit ñi xam. Muy 99. Benn ba suñ borom dëxëñ ko, am ñenn ñum sàkk ñoo xam ne ñooña la ko xamal. Alhamdulilah nag bi ñu suñ borom xamalee tur woowa nga xam ne ñu bari ñu ngi liggéey ngir bëgg koo xam, ñu bari ñu ngi sàkku ngir bëgg koo xam, te sama borom baaxu leen ko. Sama borom lay soob rek mu baaxee ko ku ko soob. Kon nag ñu ngi sant suñu borom subhanahu wa taala bam ñu baaxee ismullahil azam. Mu doon suñ yitte lool nag, ndax it jékki-jékkuñ rek ne Mara ismullahil azam, déedéet. Dañoo ñor ba ñuy tut tànk, ñu jóg di ko gëstu, di ko wër, fu ñu dégg ne góor Yàlla nga fa yor ismullahil azam, ñu dem fa waxtaan ak yow ngir sàkku tur woowa, ba loo ñu ci jox ñu jël ko, loo ñu ci tegit ngir ñu mën a am tur wa ñu tegoo loo ba ñuy am tur wa. Alhamdulilah nag bi nga xamee ne suñu borom dimbali nañu ba mboolem ismullahil azam yi ñu yor muy tur suñu borom yi muy wuute, waaye biñ ci yor te muy turu wér te suñu borom wuyu ñu ci, ñu ngi ciy sant Yàlla bu baax a baax, ndax luñ ci dog rek ci kàttanu Yàlla sama borom dinañu fekk si ba defal na ko lu kawe njortu noonee. Bay tur it ñu ngi koy jox ñeneen ñoo xam ne suñu bokki sëriñ lañ, tey kuñ ci jox aw turit da ngay dem ba mujj ne alhamdulilahi rabbil alamin, di nga gis ak bënn gu gaaw, di nga gis ak dox gu gaaw a gaaw. Loolu la ñu suñu borom defal ci ismullahi al-azam.
Ñu gis ni des fois ndaw ñu bari dañu am ay jafe-jafe, ñu naan dañ leen a liggéey, ñi naan dañ leen a jàpp, ñi naan la sa mbokk la, mu jaral leen ñuy jóg fii di dem ci yeneen réew ngir uti ji, te amaana lu bari boo ko xoolee wàllu tëju la. Te man gis naa ñu bari ñoo xamante ni ñaanal nga leen ba ñuy ub ci wàllu ubbeeku, ba Yàlla sunu borom defal leen jàmm.
Waaw, loolu boo dee ko gis mooy doomu aadama ak tëjoom ak ñàkk wërsëgam ak ñàkk bayreem yi koy waral bari na. Waaye suñu borom dimbali na ci ba nit koo xamante ni xool nañ lay sabab loola, incha allahu rabbi ci kàttanu Yàlla, bu fekkee ne da ngaa umu, incha allahu rabbi càngat yi nga xam ne moom lañ lay jox ci kàttanu Yàlla da nga ubbiku ba boo ko sangoo bis ba nga ko njëkk a sangoo di nga gis ak yokk bu gaaw a gaaw.
Semaine ba it da nga ci gis ak yokku bu gaaw a gaaw. Weer wa it da nga ci gis ak yokku bu gaaw a gaaw. Muy càngat gi nga xam ne daal Yàlla sama borom baaxee nañu ko. Muy koo xam ne da ngaa dem ba umu. Wala nga yaakaar ne nit ñi dañu laa liggéey. Wala loo yuut doo ko jot. Wala loo yaakaar mu tas. Incha allahu rabbi, càngat biñ ci am, saa yoo ko sangoo, bis boo dugg mooy gën bés bi nga wanoon ginnaaw. Semaine booy dugg it mooy gën semaine ba nga wanoon ginnaaw. Weer woo dugg it mooy gën weer ba nga wanoon ginnaaw. Noonu la koy jàppoo ba sama borom ubbil la buntu xéewal boo xam ne da ngay mujj jàpp ne sax yow lii du sa wërsëg.
Mu mel ni nag jamono ji ndaw ñu bari am na loo xam ne da leen di téye ko muy cat. Te ñu seetlu ni wàllu cat du rey waaye day semmel.
Waaw, olof nee na cat du rey day semmal. Maanaam bu la rëyul mën na laa gàllankoor gàllankoor ba say mbir loo yaakaar mu tas. Loo yuut doo ko jot, lu la yuut du la jot. Mujj gi da ngay dem ba sax yow sa yaram da ngay jàpp ne dañ laa sëf, fekk na cat moo la topp. Cat nag suñu borom may nañ ci loo xamante ni moom du ma ne mayu ko ñëpp, waaye ñu ngi ciy sant Yàlla bu baax a baax a baax. Ni ñu koy dindee ci nit ki it weesuwul 3 fan. 3 fan weesuwul ci ni ñu koy dindee cat ci doomu aadama bi.
3 fan.
3 fan lañ koy dindi. Cat des na ko dëpp, des na ko dindi ba mu set. Bu fekkee ne nit ñi dëpp cat gi mooy ndax am na ñoo xam ne boo leen dee tudd seeni mbir day gën a yëkkatiku di gën a baax te dara du leen dog, cat mënu leen a gàllankoor, ñooñu dañ leen dëppal seen cat. Ki nga xam ne dañuy sempi catam moom mi ngi mel ni dégg la jëm ci tànk, dañ koy sempi ba mu set wicc, nga xam ne moom foo mën a jëm ak daraja joo mën a am ak mbooloo moo mën a am, lu la nit ñi tudd tudd tudd, sa daraja ak sa maqaam ak sa wërsëg day gën a yokk waaye du dellu ginnaaw mukk. Ñaar yooyu lañ ci am incha allah rabbi, te ñu ngi koy defal ñoo xamante ni fa tabarakallahu suñ borom mi ngi ci may ndam bu baax a baax a baax ci barke Ismullaahil Ahzam bi nga xam ne ci lañ ko jaar di ko liggéey.
Fi may ñëwee nag mu doon question boo xam ni daanaka bi ma defee sama annonce ni yow laay seet si. Ñu baree bare ci jigéen ñi ñoo ma yóbbante question bi, muy jafe-jafe am doom.
Waaw, jafe-jafe am doom moom bari na ñu ci saafaraal fii ci réew mi ak ñoo xam ne ñu nga bitim réew. Loolu Yàlla seere na ko. Ndax bu fekkee nit ki xool nañ ba xool tabixaam, xam ne kii suñ borom bind na ko ne ko war a mën a am njaboot la, waaye mënta am njaboot, insha allahu rabbi buñ jëflante moom li ñuy jëflante ci bisub dimanche wala bisub alxames, ci kattanu Yàlla dana am doom. Loolu moom suñu borom may nañu ci loo xam ne sant nañ ko ci bu baax a baax a baax a baax. Te it am na ñoo xam ne jëflante na ñoom te ñu ngi dégg suñ kàddu. Te it bu doon micro-trottoir tey danañ ne la ah ginnaaw Yàlla ak yonent bi de ba ma jokkoo ak Serigne Mara ci la ma sama borom may ak njaboot. Muy ñu bëree bëri ñoo xam ne rek di Yàlla ñu ngi leen di sant ngir seenu gëm ak seenu yaakaar. Suñ borom may na leen njaboot ba nga xamee ne jokko nañu ak ñun ci wàllu woowu. Waaye nag la jiitu bala ñu laa jox, bala ñu laa ñaanal ci mbir mi, des na ko xool ba xam ndax suñu borom am na ñoo xam ne bind na leen danañ am doom. Waaye am na ñoo xam ne bind leen ne te duñ am doom. Waaye daal lu ci mën a doon buñ ko xoolee ba xam ne lii suñu borom bind na sa tabi xane yow ko war a am njaboot nga, insha allahu rabbi ci kattanu Yàlla boo jëflante ak ñun da nga am doom insha allah rabbi.
Sëñ bi, lan mooy sa secret? Man dama yaakaar da ngay liggéey ak ambassade yi. Lan mooy sa secret ak wàllu visa, wàllu tukki?
Waaw, loolu moom ci Ismaël Axam lañ koy liggéey rek. Nit moom bu fekkee ne da ngaa bëgg a tukki baa ngay lijjanti kayit mu jafe, insha allahu rabbi ci kattanu Yàlla barkeb Cheikh Sidi Muxtaar Maam Chanta, bu ñu dogoo ci suñu borom ci Ismullaahil Axam wi ñu yor ci 3 fanu xalwatu, insha allah rabbi bu ñu génnee da nga am kayit te bëggee tukki da nga tukki. Bari na ci liggéey boo xam ne ni nga ko liggéeyee da nga ko sangoo ci géej goo xam ne avion dina ko tiim. Am na ci sangat boo xam ne da nga ko sangoo 11 fan, waaye bu fekkee ne may nañ la visa doo ko sangoo 11 fan te woowuñu la ngir nga dem. Bu dee da ngay wuti visa it boo demee kenn du la dëpp incha allah bi ci kàttanu Yàlla. Loolu moom Ismullaahil Ahzam bi du ko ci liggéey moom liggéey nañ ko binti miraaran ñoo xamante nii tey fa tabaarakallaahu suñu borom dogal na ña nga ca bitim réew ñu jëflante ak ñoom ay teraanga te Yàlla na leen Yàlla barkeel barkeel seen liggéey.
Allahumma amin. Voilà gars yi, mu ngi noonu. Ndeysaan, waxtaan bi neex na lool. Serigne Mara mu Daaru Salaam. Ku ko bëgg a jot da ngay woote ci numéro téléphone bii di 77 503 22 50, 76 503 22 50, muy di Serigne Mara moom Daaru Salaam. Mu mel ni da nga wax léegi ba tudd xalwatu. Mu mel ni li gën a garaaw ci say mbir nag mooy da ngay ñeme, da ngay fekk lu kenn ñemewu la laal nga koy laal, muy wàllu xalwatu. Waxatuma ismullahil azam bi, mais lan mooy sa secret ak xalwatu?
Waaw, secret xalwatu moom mooy ñeme kurus rek ak ñeme tëju ak ñeme jaamu Yàlla gu métti goo xamante nii moom bis boo xalwatoo nit ki ci biir xalwa bi, sama borom dina la wan ne mbir mii kat dana sotti wala du sotti.
Mais bëri na ñu koy wax nag te ñemewuñ ko, mais yow da nga ci jël ay engagement.
Waaw, engagement bi ma ci jël mooy ismullahil ahzam bi ma yor, du ma ci tëju 3 fan mukk te mbir ma cee saafara saafara wut. Waaw, ndax turu Yàlla ci boppam moo doon loo xamante nii ku ko xam te turu ba di wér, suñ borom nangu la def la ci ijaaba, doo ci ñaan mukk loo xam ne suñ borom dina la ko delloo. Waaw, ismullahil ahzam bi ñu yor di ko liggéey, 3 fanu xalwatu du ko weesu.
Bu fekkee ne mbir nit ki daa yàqu ba yàqu ba yàqu it, duñ ci passé 8 fan. Bu fekkee ne moom mbir daa yàqu ba nga xam ne nii moom am na yaakaar ne addinaam dara dootu du baax, moo xam homme d'état la, wala moo xam ne ni bi maanaam homme d'affaires la, wala koo xamante ni maanaam day yëngu ci wàllum politique, wala koo xamante ne nii maanaam ab sëriñ nga amoon mbooloo, mbooloo moo dëdd wan la ginnaaw, loola bu ñu xalwutoo ci 3 fan, incha allahu rabbi, suñu borom dana la delloo la mboolem la mosoon a ñàkk.
Mu mel ni nag question bi ñu bari ñoo ma ko yóbbante. Muy ñi nekk ci diaspora bi, ñi bëgg a ñibbisi, am ay jafe-jafe kayit. Te gis naa ci ñoo xamante ni dimbali nga leen, taxaw nga leen ba ñu ñëw ba yóbbuwaate.
Bërki démb ci mujj rek, koo xam ne Yàlla dogal na ki ñu boole moo ngi fii ci réew mi, mu tuddoon turam ñëpp xam ko. Waaye baaxoo wuñ di tudd turi nit ngir bëgg a xëcc nit wala leneen. Déedéet, ndax bañ ko jëflante moom dañ ko jëflante ngir Yàlla, ngir Yàlla rek tax. Mu mel ni ku nekk bitim réew diirub 2 at yépp lam doon xalaat ak lam bëggoon, ba mu demee daa mel ni waa réew ma dañ kaa wan ginnaaw. Mel ni it fu mu dugal ay këyitam ngir bëgg a liggéey ñu wan ko ginnaaw. Waaye am nañ ci secret yoo xam ne moom loolu jërul sax xaluut, da ngay nekk ca foofa soxlay këyit, lenn donc dañuy soxla ci yow sa tur ak sa tur waajuru jigéen ak ban bis nga dem ngir mën a déposer di ñaan. Incha allah rabbi, ñett yi bu ñu ko xamee doo dem mukk ñu reseté la. Bari na moom ñoo xam ne jëfaleen nañ seen ak ñoom ci wàllum këyit te gisante guñ sax ba léegi. Am na ñoo xam ne gisante guñ ba léegi, dégg rek lañ am ci ñoom ngir ñu dem bëgg a wut ay këyit, waaye bañ jokkoo ak ñoom ñu wax ñu seen tur, wax ñu seen tur waajuru jigéen, wax ñu ban bis la ñuy dem ngir mën a ñaane. Incha allah bañ jëflanteeg ñoom bañ yeggee may na leen ci anam bu rafet a rafet rafet. Yal leen Yàlla barkeel ñoom it te barkeel seen liggéey ba ñëwaat ci seen njaboot.
Li ma gën a neex ci émission bi nag mooy Serigne Mara, bi ma annoncé ni man yow laay seet si, ñu bari ak seen i question. Question bi nag, waa association Cherche Mari, association yi nga xam ne dañuy seet sa jëkkër.
Waaw.
Ñoo ma yóbbante ni ma boo demee waxal sëñ bi suñu feebar, problème mu sëy ji.
Waaw, bari na, ndax góor ñi dañoo takkatut te jigéen ñi dañoo bëgg a sëy. Moo tax ku mën a takk na nga takk ñaar. Boo mënee ñett defal ñett, boo mënee ñeent defal ñeent. Waaye jigéen joo xamante ni bëgg ngaa sëy te loola tee sëy du rab, ci 3 fan, une semaine nga am ñu indi la guro.
Une semaine.
Une semaine wala 3 fan ñu indi la guro. Bu fekkee ne maanaam yow la la tee sëy du wàllum rab, incha allahu rabbi. Bu fekkee ne la tee sëy moom du wàllu rab, semaine bi doo ko dugg mukk te nit indiwul la premier cadeau wala ñu jàppal ko bis. Ñaari liggéey façon yi ci liggéey nag di ko liggéey nit ñi bari na. Waaye bi ci gën a gaaw ak yi nga xam ne man ñaar yi laay jëfandikoo ci lu ëpp, muy da koy fuddanoo, balaa fuddan saa raaf dana sëy.
Li nga koy jox.
Li ñu koy jox. Bu dee beneen bi ñu ngi koy liggéey ci ñaari ginaar gu góor ak gu jigéen. Incha allahu rabbi, bu liggéey bi sotti, ngoro gu dëgg gu taxaw taxaw ci sa kanam. Mu des ci ki nga xam mooy jigéen gi. Loolu moom suñu borom defal nañ ci tawfeex bu baax a baax a baax, ñu ngi koy sant. Waaw.
Fi may ñëwaatee, jafe-jafe yu bari di am ci néegu sëy yi, ba sëy yu bari di tas, muy wàllu néew kàttan. Te teg naa ci sama bët ñoo xamante ne dimbali nga leen. Ñii dénk la seeni doom. Ñii dem ba lay tuddee doom. Lan mooy sa secret ak wàllu néew kàttan?
Secret wàllu néew kàttan moom, yaakaar naa ne garab gi ma ciy joxe, néew ma am na fii ci biir réew mi, néew ma amu fi, waaye man gi ma yor moom amu fi.
Bii.
Waaw, gi ma yor man na maa waat ne amu fi, ndax maa ko liggéeyal sama bopp ci liggéeyin wu sell, te mbooleem liñ ciy liggéeyee mi ngi jóge fii ci biir réew mi, ñu di ko fi bàyyee. Moom la ñuy jël ak ismulaayil axsam wi ñu yor, dëxëñ ko ci nit ki di ko jëfandikoo. Bi fekkoon ne daa ñàkk kàttan ba mënta say 2 minute, insha allahu rabbi, bu ko jëfandikoo dana say 30 minute wala lu ko ëpp. Waaw, muy garab gii nga xam ne moom Yàlla sama borom dogal na ñoo koy liggéeyal suñ bopp, jëggaani ko ci benn réew, du benn it produit boo xam ne nit ki daf koy jël ngir mu koy indil benn effet secondaire, maanaam di yàq ay article wala muy yàq maanaam ay lenn ci yaramam wala lenn ci wàllu wér-gu-yaram, amu ci. Ndax dañ koo liggéey ci anam yu sell ba noppi liggéey ko ci turu Yàlla ismail asna wu wér woo xamante ni nit ki saa yu ko jëlee, waxuma la 10 minute, waaye bu daan def 5 minute, incha allah rabbi, ci kàttanu Yàlla dana sëy 30 minute yu mat sëkk. Ndax sëy benn yoon ci 5 minute feebar la. Te ñu bari ñu ngi koy jàmbat. Déedéet, góor Yàlla dëgg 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 warta mën a sëy ñaari yoon ci guddi gi. War naa mën a satisfaire soxnaam Ci benn sëy bi.
Sëñ, 5 minute baaxul.
Déedéet, 5 minute baaxul. Maanaam góor Yàlla dëgg, suñ borom bindu ko te la ko téye am kàttanu sëy du rab, du takk xala. Insha allahu rabbi, bu jëfandikoo lii, dana sëy lu ëpp 30 minute yi nga xam ne moom laa la wax. Ndax nit moom bu la dara jotu rek war ngaa mën a sëy maanaam naturellement ma 15 minute wala lu ko ëpp. Bu fekkee ne da ngaa am taw yoo xam ne tawati rab la nag, su boobaa moom leneen la. Wala bu fekkee ne sa rawxaan la moo la woon ginnaaw it, boobaa leneen la. Wala mu doon koo xamante ni da daan foyee sàkkaram, ndax loxo bii ngay séen nii maanaam tooke la. Bu nit ki bu ci yàggee foyee sàkkaram rek ngir bëgg soxna te mënu koo am, bu yàggee tooke jooju nekk ci loxo bi mooy rey siddit gi ba siddit gi dootul jóg. Am na ci ñoo xam ne dañuy dem ba seen siddit dafa dee, dootul jóg. Waaye bi ñu jëfandikoo ñoom ci beneen produit bu dul bii nga xam ne lu ñuy diw la, dana nayil sa sàkkara tey dana ko yokk. Ñu naan sa yokk sàkkara amut, déedéet. Nit da nga naan nangam xuuma ko wala nangam mënuma ko. Waaye nangam amut moom nit ki waru koy wax. Maanaam gàtt xam-xam moom foofu la tàmbalee. Nangam amut. Bu fekkee daa dem ba sàkkara dee, nga xam ne siddit gi maanaam dina yéex a jóg, wala bu jugee du def diir bu gàtt boobu, boobaa du ma la jox garab bii, baneen garab laa la jox boo xam ne diw la goo xam ne da nga ko ciy diw. Te wallaay lancé barkeb Alxuraan, boo ko diwee ci sàkkara, sàkkara sa dina nay, dana dund, te it maanaam dana da ko daf koy yokk yokk goo xam ne yow sax da ngay dem ba sentir na yow sa sàkkara fan yi nga génn ak bi nga commencé déwél yi, gis nga ci ak yokkute goo xam ne gisoo ko woon ci fan yi nga xam ne moo ci ginnaaw. Waaw.
Bii moom xam naa man dinaa bala maa dem.
Waaw.
Faaw ma jël la ci suuf.
Waaw.
Bii moom faaw ma testé ko.
Bari na kër yu mu defar de, bari na kër yoo xam ne.
Xam naa ci dara.
Waaw.
Xam naa ci dara.
Sama borom dogaloon na ay jafe-jafe amoon na ca. Ah, waaye bañ ko jëlee de, nee na alhamdulilahi rabbil alamin, jërëjëf sëñ Mara.
Ndeysaan.
Waaw, loolu moom.
Fi may ñëw ci wàllu bayre. Des fois nga gis nit xëy daraam du dox.
Waaw.
Fekk na ñàkk bayre ko téye.
Waaw, loolu day am, ndax nit ki bu fekkee ne yaa ngi liggéey wala ngay jaay te nit ñi jubuwuñ la, maanaam loo jaay du jar. Ndax da ngay dend ak nit place ngay jaay, muy jaay, ngay jaay, bu xëyee soqiku, yow doo soqiku. Nga xam ne mën ngaa toog sa place ba wàcc te maanaam li ngay gis ci nit day néew lool, wala mën ngaa xëy ba wàcc te kenn du ne la ñaata. Bu dee ki ouvrier bi liggéey it, mën naa toog ay weeri weeri weer du am benn sànce. Kooku nit ñi buñ la xasee ba jublu rek, donte suuf ngay jaay sax danañ ko jënd. Kon nit ki lépp lu muy yëngatu rek war na caa wut bayre boo xamante ni nit ñi dañ ko bëgg-bëgg goo xam ne bu doon jaayee suuf sax baa muy cibb di joxe, nit ñi danañ ko jubu. Ndax da ngay nekk ak nit dend ak moom, nga gën ko looy jaay, gën ko qualité booy jaay, gën koo yombale looy jaay, moom mu gën laa bonum jaay ba pare heure bu xëyee di jaay te yow doo jaay. Li ñu naan nag loo gis lu nekk rek daa am lu ko waral. Kon ku jaar ak ñun nag ci wàllu bayre, moo xam da ngay jaay bayre place wala ngay liggéey ak loo mën a yëngu rek, loo xamante ni soxla nga nit ñi wuy si la, incha allah rabbi, ci kàttanu Yàlla, buñ jëflante ci bayre bi da nga ci sant Yàlla bu baax a baax a baax. Boo ko jëfandikoo daal, bu dee ab jaaykat nga, boo xëyee ku jaay da nga jaay, ku jaayut da nga jaay. Boo ko jëfandikoo ci wàllu koo xam ne da ngaa yor place nekk ouvrier, boo xëyee da nga am sànce, ku am sànce nga am sànce, ku amul sànce nga am sànce, ci barke ismullahi al-azam.
Ah, mu mel ni sama cameraman mu may wax ni liñ ma mayoon ci waxtu daanaka léegi mu jeex. Fi may terminer, wàllu nopp.
Waaw.
Wàllu nopp, sëñ bi, dégg naa Yàlla sunu borom am na lum la ci dénk.
Sant nañ ci bu baax a baax a baax. Te bañ koy manit sax ceedu néew la ñor, daan ko def di ko gis, def ko it ay yooni yooni yoon yoo xam ne kenn umpalewu ko ci ñoo xam ne defal na leen ko, ñu gis teg seen bët. Ndax bañ koy manit ña nga ca daara ji, jugee guñ ca daara ji ñibbi sax. Ñun 2003 lañ jugee ca daara ja ñibbi. Waaye li jàpp 2000, 2001 ba 2002 ca daara ja lañ daan nekk. Ndax dañ daan def bu jàngee alxames ak bu ñu jàngul alxames ak ajjuma, di dem ci marché ba. Ndax daara ji nekkoon muy ñiibi Lambaay gu Sëñ Aliou Diouf Lambaay xawoon naa def ab diggante diggam ak maanaam fa ville ba nekk. Waaye ñaare buñ jàngul alxames ak ajjuma fa leen daan dem ngir di dañu fi donga ko yalwaan. Foofu lañ ko tàmbalee ci ay nit ñoo xam ne gisoon nañu am ci ñun yaakaar donc te boobu ña ngi ca daara ja ngir bëgg maanaam ak nopp gu wér ak gu gaaw te mën a jàpp, ñu koy jëflante ak ñoom. Incha allah rabbi de, képp ku jokkoo ak ñun ci wàllu nopp bañ nooba la ko, di nga ko gis ci lu gaaw a gaaw a gaaw ak noo ko bëggee. Waaye ci kawit ñu saytu ba xam ne yow noob gii nga bëgg ci soxna si, Waaw, lu baax rek moo la tax a jóg.
tax a jóg.
Incha allah bu dee lu baax ak soxna te jaamu Yàlla rek, moo xam waajuram jigéen moo la jubuwut, wala waajuram góor moo la jubuwut, wala kenn ci ay mbokkam moo la jubu ba sëy ba mënta am, incha allah rabbi buñ jokkoo sëy ba dina am ci kàttanu Yàlla.
Kontaan naa ndeysaan, waxtaan bi neex na neexaay boo xam ni Xam naa ne su ma ko toppoon fii ba suba du ma ci doyal, te dafa xat, nit ñaa ngi taxaw di ko xaar. Ma sàcc ci ay waxtoom rek. Kontaan naa, di la ñaanal Yàlla sunu borom defal la jàmm. Ni élection yi ñu jógee barki démb xaw na jur coow. Ñii naan ñi ñoo gañe, ñii naan ñooñu gañewuñ. Ousmane Sonko, taxawaayam ci réew mi, lan nga ñu ci mën a wax?
Xanaa di ko ñaanal rek suñ boroom yokk aw fanam te wéral ko, ndax wolof nee na ragal péete day xañ a wërsëg. Waaye ñun féete nañu ak Ousmane Sonko ngir li wacc Allah tabaraka taala ak tax ak njariñ loo xam ne gis nañ ne moom mi ngi koy woote, te ñu am yaakaar ak yaqiin ne loolee dëggu na ci moom. Moom daal ñi ngi ñaan Yàlla suñu borom defal ko jàmm te def ci réew mi jàmm, ndax duñu ay Malien, duñu ay Mauritanien, ay Sénégalais lañ. Lii jàmmi réew mi suñ loxo ngi ci, ndax saa yu ñu déggee yëngu-yëngu, yër suñ kurus, toog ci suñu sijaada, ñaan suñu borom yëngu-yëngu yooyu suñu borom def ci jàmm, def ci ndox mu sedd, ndax réew mi ñoo ko bokk te mënuñu koo séddoo. Kon ñi ngi koy ñaanal moom suñu borom defal ko tawféex ak taysiir. Am na question boo xam ne sax laajuma ko, muy nit ki nga xam ne daa bëgg a falu.
Falu, waaw.
Waaw, nit ki nga xam ne daa bëgg a falu, moo xam directeur bu nekk ci société la, ñu bëgg koo wàcce, wala koo xam ne da ngay nekk politicien, ay élection jub nga bëgg a ndam, wala nit koo xam ne da ngay doomi sëriñ ngir bëgg a yëkkati ko. Ñett yi mën nañ ko ci lu wér loo xamante ni defal nañ ko ay nit, te ñu ngi koy liggéeyee ci xadatu Aadama ak Awa. Xadat boobu la ñuy jël mooy xadatu Aadama ak Awa, ndax Aadama ak Awa ci la doomi Aadama yëpp seq ko. Buñ ko jëlee, jël turu nit ki nga xam ne moo bëgg a falo, wala moo bëgg a yëkkati ko, wala mooy xëccoo barab, insha Allahu rabbi, bu suuf seddee ba nga xam ne li ëpp ci doomu aadama yi, ñenn ñi wéer nañ seen bopp di nelaw, waxtu wu lañ koy liggéey. Buñ la ko joxee ba nga sangoo ko fu kawe, wa rafa'naahu makaanan aliyyan rek, da ngay gën a yëkkati ko dem ca kaw rek. Tey jëf leen ko ay nit fii ci Ndakaaru ak ñeneen ñoo xam ne du ci Ndakaaru, te ba léegi ñu ngi leen dégg ci réew mi, waaw.
Ndeysaan, kontaan naa ci, am mbégte ci dalal la. Ban lan ngay tàggatoo ak lan ngay ñaanal nit ñi?
Xanaa di sant suñ borom subhaanahu wa taala, di ñaanal Cheikh Mouhamadul Muntaxal Basiir, suñ borom yàggal ko fi lool te wéral ko, ak njabootam ak njabootuk Serigne Touba gépp. Di ko ñaanal it njabootuk Sidi Alaaji Maalik yëpp, ak njabootuk Léona ak Canaba ak ñëpp rek. Foo xam ne ab xalifa nekk na fa, wuutu fa sa maam ci lislaam, ñu ngi lay ñaanal liggéey ba sa maam yoroon te bàyyee la ko, Yàlla sama borom barkeel ko te fulal ko ba defal la ci lu kawe njort. Di wax ne daal doomu aadama yi, ku bëgg a mucc nay sangu, ku bëgg a am nay sangu, ku bëgg a yëkkatiku nay sangu, ndax diw moo dégg ci réew mi daam lu muy diwoo. Góor nag dëgg dëgg dëgg, normalement boo yëkkatee ndiggam rek war nga faa fekk juróom-ñaari ndomba. Waaw, même wàllum kaaraange it, suñ boroom dimbale nañ ci li nga xam ne mooy li ñuy wax okkub jaaro, maanaam baaraam bu weewu baaraam bu mënta wokk ab jaaro ba mu xuus, boo takkee gàllaaju kaaraange gi ñu lay jox, incha Allah rabbi, lu baaraam boobu mënu ci. Bu fekkee it koo xam ne dañ laa tëj kaso, nga bëgg caa génn, incha Allahu rabbi, lañ lay jox boo ko lekkee da ngay mel ni da ngaa xatal ña nga nekkal, dañ lay daal di génn ci saase. Bu fekkee ki nga xam ne it maanaam daa jàkkaaroog siis bi, ñu war koo atte, incha Allahu rabbi, la ñuy jëflante moom ci pusab néew, bu ko defee jàkkaarloog moom, incha Allahu rabbi, ku mënta dem sulli néew ba mu ñëw mu wax ak waa ji tëj ko, incha Allah bi du la mën a tëj. Beneen bi des na ko def ci caabi joo xam ne des na ko jël def ci liñ ci jox la, nga suul ko ci taatu garab. Ku mënta dox ba dem sulli fa nga ko suul, jël caabi ja tëj la ca, incha Allah rabbi doo dugg kaso. Kon Yàlla nañu Yàlla boole dimbali, defal ñu yoog barke ak taysir ak asir bi barket Seexuna Cheikh Ahmadou Khadim. Ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, di ñaan Yàlla seen bi Yàlla na àgg fi ko ñëpp di dégge ci barke Serigne Touba Cheikh Khadim. Ñu ngi leen sant bu baax, di leen gërëm. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Allahumma amin. Voilà, mu ngi noonu, Serigne Mara moom Daaru Salaam. Ku bëgg a jokkoo ak moom da ngay woote ci numéro téléphone yi dina daw ci ligne bi: 77 503 22 50, 76 503 22 50, muy Serigne Mara moom Daaru Salaam. Di leen jox yeneen dig daje suñu yeneen émission. Fi ñuy daanale rek mooy ijaal salaamatan taduumu yaa salaam li yaa wala xiyaala fii Daaru Salaam.
Jërëjëf, barakallah.
Waa Daaru Salaam la nag, loolu mënu cee ñàkk.
Waaw, mënta ñàkk kay.
Jërëjëf, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaar.
Yàlla na Yàlla
di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen. Jërë ngeen jëf.